Asalaamaaleykum, man la Babacar Seck, maa ngi fii nii Espagne. Si wàllum sport laa yëngu. Maa ngi si équipe nationale karaté fii nii si Espagne. Waaw, suma palmarès mooy derrière championnat du monde bu ñu def nii, jël naa si, maa si def troisième place et doon naa quatre fois médaille d'Europe et maa ngi doon tamit 12 fois champion d'Espagne. Waaw, ma fii moom maa ngi fi góorgóorlu, di sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, gannaaw bi ma defee loolu nag, su ma koñ bi fii fu ma dëkk, dañoo def foofu, dañoo jël benn mur may ma ko pour ma ñu dessin ma foofu, def foofu suma palmarès pour xale yu ndaw yi quoi, pour ñu am référence. Waaw, gannaaw loolu nag, bu jotee après, dañ ma daa am nit ñoo xamante ne su mbir raciste, dañoo jël suma dessin bi, ñu effacé ko, bind foofu ay négro yi baaxuñu, comme ça négro yu dee, nitu ñuulu dee, pardon. Waaw, loolu lañ fa def, loolu lañ fa bind. Waaw, bëgg naa nag ngeen jàppale ma si, yéen Sénégalais yi. Waa fii ñoo ma si jàppale bu baax a baax. Bëgg naa tamit yéen nit yi nekk Sénégal ñu taxaw si, ngeen jàppale ma si bu baax a baax a baax. Aussi tamit leneen lu may wax, man daal bëgg naa Sénégalais yi jàpp si quoi, ndaxte xam nga man Sénégalais la, te aussi tubaab yi fii ñoo ngi si jàpp bu baax a baax a baax, mais tubaab yi si di jàpp, Sénégalais yi jàpp ñu si. Loolu mooy loolu quoi. Ñun sportif lañ tan, ñun ndam bu ñu am rek pour yéen la quoi, pour Sénégalais yi la quoi. Ndam bu ñu am rek pour Sénégalais yi la, ndaxte dañoo bëgg gars yi bu ñu ñëwee fi, Sénégalais bu ñu ñëwee fii rek, ñu buñ bu ñu xamante nag tubaab rek, dañuy wax man xam naa champion bi tey, yéen nit ku baax ngeen quoi. Loolu rek la ñuy wut fii nii, loolu rek la ñuy wut fii. Aussi tamit ñun ñoo ngi reyante fii suñu bopp ngir yéen quoi, ngir nit ku noir africain bu ñëw fii rek, surtout ma sénégalais bu ñëw fii rek, mu bañ a sonn.